Ok. Ñagas, dama dugal studio, daa am benn woy bu ma war a génne.
Delloo rek nga dugg.
Jaajëf doomu Ndar, kontaan nañu ci tey sa teewaay.
Inch'Allah. Waaw.
C'est vrai que boobu ba tey yaa ngi ñuy gunge pour Yeewu Leen bi mën a taxaw, parce que nous sommes venus, il y a eu beaucoup de couac, il faut que ma waxaat ko nag, ah, ay cat yu bëri. Mais bon, lu mënta ñàkk faaw mu am. Defe naa Ndar yow bokk nga ci ay ambassadeur am.
Waaw, bokk naa si, bon, bokk naa si nga xamante ni Ndar moo leen soxal. Mais par exemple ay sama papa Golbert duñ fi nekk may nangu tey, du ma nangu dara, damay këj rek. En tout cas sama télé laa àndal. Xam nga, ànd ak ñoom ñu ñëw teg affaire bi. Et puis initiative bu baax la. Parce que boo leen ko décentraliser, booy yëpp gis nga leen ñu ñuy yooxoo ay bijoux, ay Pape Cheikh. Parce que waxuma la gis bi nii rek si écran, gis réel bi nii. Nga xamante ni bu rombee di nga mën jàpp mbubb. C'est très important.
Et puis ñun ñëpp ay doomu Ndar la. C'est vrai que soo ba tey maa ngi leen di bàyyi ngeen di wax, waaye man tamit kenn gënu maa nekk doomu Ndar.
Yow doomu Ndar nga parce que yow doomu Pape Mbaye Diallo nga. Bu maire Henriette, dégg nga, ak Pape Cheikh Diallo. Defe naa yow Pape Cheikh Diallo lañ la tuddee.
Voilà.
Te bon, sa rakku papa moo doon denc sama mère. nekk sama beau-père.
Donc kenn gënu ma nekk Saint-Louisien man.
Donc bon, yow bon, gars yi foog ñu xam sama mbokk nga.
Kenn gënu ma nekk Ndar man. Amul kenn ku ma gën a nekk Saint-Louisien.
Voilà.
Kenn gënu maa nekk Saint-Louisien man. Man mii maay Ndar-Ndar. Voilà, man mii maay Saint-Louisien. Kuy Saint-Louisien? Kan mooy Ndar-Ndar? Voilà, man mii maay Saint-Louisien. Et tu sais, Ndar Ndar Ndar, est-ce que xam nga doomu Ndar? Waaye yow tam Ndar Ndar nga, may ma man tamit ma wax sama ndar, sama ndarte. Sànq ba tey yaa ngi wax sa ndarte ak seen ndarte, bàyyi leen ma wax sama ndarte.
Waxal sa bopp.
Ah.
Waxal sa bopp.
Kii waa Ngaay Mexe la moom.
Waaw.
Xam nga, et puis doomu Ndar même dañuy neex a ràññee ci yeneen dëkk.
Waaw.
Gis nga boo demee ci dëkk yu mag yi, ci bërëbu liggéeyukaay yi, doomu Ndar bu fa nekk dañ leen di ràññee ci silwise, ci am classe, ci mën a sañse, ci jël di jël premier fu ñu mën ci toll. Donc loolu doomu Ndar a ko moom.
Waaw.
Moo tax fu ñu mën ci nekk ñooy jël premier.
Waaw.
Yeewu Leen fajar la, waaye sama émission bi mooy premier.
Premier.
Parce que ay doomi Ndar lañu.
Wallaay, wax nga dëgg.
Dama ne camarade, vive Saint-Louis, vive Saint-Louis.
Bu ñuy waxtaan danaan ma man daal Bijou Ndiaye Ndar laa bëgg a ñibbi, mais ñibbisi bi li ma jaaxal, musuma am Ndar maam bu jógee Ndar, musuñu am dara, mais moom daal nee na fi Da ko mës a neex ndax ndox beeg architecture bi ni mu mel.
Ndar da ko mës a neex, maman.
Donc am naa fi wàll alaaji.
Ex nee na léegi waa Ndar la, bàyyi na Tiwaawan. Waxa sa ndarte na ko ne wax ndarteem kon mu jeex.
Man sama ndarte la, sama papa Tamsir Seck lu mu jur Ndar la jàngee. Sama papa doomam bu jigéen sama tante Anta la ko tuddee.
Ndeysaan, Tiwaawan la de. Wallaay ndeysaan.
Anta mi nekk fii ci Ndar.
Ndeysaan.
Donc sama papa Moussa, Pa Habib Ba, ñëpp a ngi fii ci Ndar. Man may Ndar Ndar 100%. May Ndar Ndar.
Ñoom Fatima Ba, ñoom Kia Aydara, Maymuna, léegi du ngeen wax seen ndarte, yéen tam waa Ndar ngeen.
Xam nga man lu ma si neex.
Ah, waa Ndar ngeen.
Fii ku fi baax waa Ndar nga.
Man li ma ci neex mooy yéen ñëpp nangu ngeen. Man daal li ma ci neex mooy yéen ñëpp nangu ngeen. Naa la xamal daal, Ndar, c'est la capitale du bon goût, de l'élégance et de l'éloquence.
Voilà.
Merci.
Alfie waa Ndar la aussi.
Bàyyi waxee doom ji mën ko fi.
Cheikh, famille Adja Khady Sène sama côté yaay, famille Bes Dari Ba sama papa Malal sama côté papa.
Cëm.
Waa gis nga, di nuyu ñëpp, samay bàjjan, samay Donc sama juróom-ñaari maam yëpp Ndar lañ nekk.
Am nga 2000 ci loolu. Yokk naa ci ñaar muy ñeent.
Voilà.
Defante rek.
Pape Samba Thiam waa Ndar la. Aziz Soumaré, le technicien de choc, waa Ndar la. Je sais que Marie, Madame Dieng moom tamit Ndar la, Ndar Ndar la. Je sais aussi que
Wari lan la ni.
Daouda Diouf, Daouda Diouf suñu patron bi mel ni.
Faure Gnassingbé.
Daouda Diouf.
Kooku mooy Faure Gnassingbé.
C'est un Saint-Louisien. Je sais que bëri na bu ñu limee dañuy juum.
Mais bëgg naa tam wax waa Ndar yi ni dañuy am cérémonie officielle fii ci place Faidherbe.
Alors Loolu ñu ci ñëw léegi ci programme bi.
Voilà, ba mu neex.
Bii du sport de.
Dama bëgg ñëpp jàpp ci.
Maa koy joxe, bàyyil ma jox.
Xam nga génneeguma sa Génneeguma sa dënk yeeg ànd cuuraay yi.
Déedéet, bàyyi ma. Présenté face à face bi. Bàyyi ma ak bii. Maa ngi ñëw ci loolu léegi.
Bi
Ñagas.
Waaw.
Qu'est-ce que tu as comme projet pour Saint-Louis?
Bon, instant yi nii daaw def nañu benn projet, Pape.
Golbert moom moo doon suñu parrain, mu tudd festival bu tudd Doomi Ndar. Do mi, comme les deux notes de musique.
Do, ré, mi, do, mi, Ok.
Ndar. Ndar D N D apostrophe R, ça veut dire ndaaw aar. Fii moom fii la aar buujoo quoi. Donc ñu ngi waaj a dem si deuxième édition bi. Et puis dëkk bi daa xawul neex noonu, mais bu neexee maa ngi am yaakaar am na ay talent yu bëri yi nga xamante ni ma jàppale leen aussi pour ñu xam leen, def benn compilation toujours dans le cadre de Doomi Ndar. Waaw, lépp lu ñu mën def, bu ñu mënee bale, bu ñu mënee waas, bu ñu mënee raxas booru dex gi, on a beaucoup de projets. Mais dañuy xaarandi rek ak ñu ñuy liggéeyandool pour ñu gën ko def. Et puis je salue de passage Mbaye Ndiaye Tilala bi nga xamante ni c'est un grand artiste.
Ah, c'est un grand artiste, Mbaye Ndiaye.
Ma bëgg ngeen tàcc ko vraiment.
Voilà.
Sama gaañ la, sama doomu, sama waay la quoi. Voilà.
Voilà.
Donc film bi, voilà.
Voilà, film bi aussi.
Voilà, film bi. Donc bon, instant yi maa ngi waaj ak waa TFM, plus précisément ak Ndiaga Ndour ak Mbisaan, ñu ngi waajal benn série, benn téléfilm buy tudd Am Dara. Parce que dëkk bi dafa metti léegi. Tous les moyens sont bons pour am dara.
Voilà.
Yeah.
Bu leen ma toroxal, man rek laa góor la fii si daara ji. Da ngay dëbb nànk moo gën ngay gaañaate ay nit. Lépp pour am dara rek, am dara rek, am dara rek. Nii rek mënoo ko nii. Cappal may cap, cappal ma cap. Ah ah. Allez bébé bébé. Mère, seen saako yooyu bi yeboo ngeen xamante ni demain laay commencé waat xëy. Aujourd'hui c'est fini, wàcc naa, c'est terminé.
Buñ ci wax lenn nag.
Non, du ma si wax dara léegi, dam lay bàyyi rek ma këj rek. Après daal nañ ko xaar daal.
Mais grand.
Waaw.
Dañuy ànd ba ni ñuy màggee, ñagas laa lay woowee.
Waaw.
Boo ma dugaloo di ma suul ba fii.
Ah.
Ñagas laa lay woowee. Léegi grand, su ma demee ba mënatuma la woowee ñagas.
Nga may woowee faxas faxas wala raxas.
Kenn xamul, mais ñun ñëpp on va faire le geste. Xam ngeen ni ñuy woowee ñagas bu ñu mënul wax turam.
Down down.
Léegi ku romb ñagas, wala bu fekkee da ngay julli mu romb la, comme doo mën a wax, boo nee ni bu la rombee nag ñagas.
La Rosa.
Bii nag.
Non non non.
Non, def ma bii pour ma njool quoi.
Non, boobu boo koy def il faut nga am foo yéeg quoi, def ni waaw genre. Merci ñagas.